Auzu billahi samil alim min sarri seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, dellu siwaat nañu ci émission bi nga xam ne mooy Ëttu Xam-Xam. Fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan wi nga xam ne moom la ñuy faral di def ak yéen. Ñu ngi nuyu mbokk yépp, di ziyaar ñépp, di ndokkeel ñépp. Mbokk yi, xam ngeen ne nag ñi ngi ci weeru koor, di weer woo xam ne weeru barke la, waaye di weer woo xam ne it weeru yërmande la. Waaye weeru koor farata la woon ci ab jullit mu woor ko. Waaye benn ngëneel bi ëpp solo mooy ragal Yàlla lañ ci doon sàkku. Waaye dama gis léegi ñu indi ci beneen farata boo xam ne Yàlla indiwu ko ci, tudd ko woon, boolewu ko ci woon, mag ñi ñoo ko ci dugaloon ngir teraanga. Waaye mu dem ba bëgg a indi nag problème. Problème bi mu bëgg a indi nag, nit ñi ñoo ko bëgg a wutal seen bopp, te Yàlla tegul kenn lu mënul, la yukallifu laahu nafsan illa wusaha. Mbokk yi, weeru koor bu demee ba suukaru koor nar koo yàq, est-ce que jarati na ko? Mbokk yi, weeru koor su demee ba fitna nara juddu ngir suukaru koor, est-ce que suukaru koor farata la wala sunna wala luñ sopp la wala ngëneel? Teraanga bu nar a yàq farata jaratu ko. Te dem nañu ba léegi nit ñi ñi ngi bëgg a fitnaal ñenn ñi, waaye ñi nga xam ne xamuñu seen bopp wala xamuñu li leen Yàlla teg rek, ñoom lañ bëgg a fitnaal. Mbokk yi, Yàlla waxul yonent bi ne ko neel bu ñu wooratee ba koor gi ñëw, bu ñu joxewul suukaru koor, Yàlla du nangu seen koor. Yàlla wax ko yonent Yàlla Muhammad. Te koor Yàlla wàccewu ko ci ab sëriñ, wàccewu ko ci boroom xam-xam. Koor Yàlla mi ngi ko wàcce ci yonent Yàlla Muhammad, ki gënal Yàlla ci nit ñépp. Moom la Yàlla wàcc li gën ci moom, muy weeru koor. Bi mu ko koy wàcceel, mi ngi ko wàccee ñaareelu at ci bi mu gàddaayee Màkkatal Mukarram jëm Madinatu Munawwara. Waaye bi mu ñëwee, daf ko wax ne ko woor leen ngir ngeen ragal Yàlla. Waaye waxu ko woor leen ngir di joxante suukaru koor, ku ko joxewut ñu di la gaaruwale, wala ku ko joxewut ñu di la xas, wala ku ko joxewul ñu ne sëyuloo, wala ku ko joxewul ñu ne yow xamuloo teraanga. Yéen ñi koy wax, yéen a xamul teraanga. Bàyyi leen nit ñi ngeen di fitnaal, bàyyi leen nit ñi ngeen di teg loo xam ne du ngeen Yàlla, du ngeen ab yonent, du ngeen xutbu, du ngeen ab sëriñ. Yéen weeru koor daal lenn rek ngeen ci séentu, muy su xasee teru, bu fekkee goro bi am na ñeenti goro wala am na ñetti goro, ki ko njëkk a indi suy dox danaan, da ngay dégg mu naan: "Yow de bokkoo ak ñeneen ñi, yow de li la war def nga ko." Déedéet, defut li ko war. Daa def la nga xamante ni si ngir nu xas ña ca des, wala mu def loo xamante ne si ngir yow ba mu koy def teraanga tax. Est-ce que jar na ngay xas ñi ci des? Mbokk yi, Yàlla bi muy wax yaa ayyuha allazina amanu la wax, kutiba alaykumu siyaam kama kutiba ala allazina min qablikum laalakum tattaquun. Su ngeen ko defee di ngeen ragal Yàlla. Waaye waxul ne na ngeen jël suukar di ko joxe, wala na ngeen jël ay tissu di ko joxe, wala na ngeen jël or di ko joxe. Ku ko man def ko, teraanga la, dara nekku ci. Waaye ku ko tële mënoo ko, lu tax ñu la koy forcer? Te sax est-ce que léegi mënati ko def ko jar na ko? Parce que boo dëkkee ak sa wujju peccor ga ci kër, wala nga dëkk ak sa mag ci kër, wala nga dëkk ak sa goro ci kër, wala nga jële fa soxna, man ko, ña ko mënul defuñu ko, ñu commencé di leen gaaruwaale. Pour lan? Jarul gaaruwaale. Ki ko man di ko def, bu Yàlla taxee sax jarul nit ñi di ko yëg. Waaye léegi yóbbu suukaru koor, yóbbu ay bongo, pour lan? Yóbbu suukaru koor, yóbbu délégation, yóbbu suukaru koor, yóbbu état-major, yóbbu suukaru koor, wut ñu lay gunge. Su ngeen eggee ñu toog mel ne kuy yebbi. Mbokk yi, bàyyi leen caaxaan, caaxaan baaxut. Diine kenn du ko foye, diine kenn du ko caaxaane, diine kenn du ko asaaloo, parce que inna diina inda laay al islam.
Islam bi gën ci li lépp li Yàlla doon joxe, jox na ko yonent Yàlla Muhammad. Diine bi Yàlla reconnaître te muy diine bi gën mooy diine l'islam. Kon pourquoi bu koor jotee ñu bugg koo fooye? Fan ngeen ko teg? Ci lan ngeen ko teg? Bu dee bakkan jaru ko. Weeru koor, Yàlla dafa wax yonent bi ne ko nit du ko fay, man maa koy fayal sama bopp. Li ngay baax baax yow Rasulullah, duma la ko jox nga di ko fay, parce que li ci am ku ci nekk la nga ci def, man maa ko xam. Parce que laa taxuzu sinatun wala nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fi l ard. Kon léegi weeru koor, lu tax bu jub see jigéen ñi sëy ñépp, lu ci ëpp seen fit dañuy tiit? Parce que lu tax? Xam nañ ne bu ñu joxewul suukaru koor, su ngoon jotee ñuy taaj ndogu njëkke li ci kër gi, wala goro bi ci kër gi, wala ku góor ki ci kër gi, boo moytul dana dégg baat yu tax mu suur reer ba. Waaye buñ la ko waxee, noppil, jaru ko. Beneen bi ci des it, yow mi koy def, kan ngay sonal? Soo moytul sa doom bu góor ngay sonal, parce que bu ko ndaw si amul, kan la koy laaji? Jëkkëram la ko war a laaj. Waa léegi yow bi nga juree xale bu góor, bu yërmande amoon, est-ce que di nga sonal soxnaam ci suukaru koor? Déedéet. Suukaru koor du farata, du sunna. Mag ñi biñ koy def teraanga la woon, waaye léegi jaratu ko, parce que ñi ñu koy defal, est-ce que xam nañ lu tax ñu di leen ko defal? Beneen bi ci des, weer wii nu nekk, weer la woo xam ne nit waru cee xas nit, nit waru cee gaaruwaale nit, ndax weer wu ñuy wute, weer wu ñuy wute yërmande, weer wu ñuy wute li nga xam ne mooy njëggal, weer wu ñuy wute ñàkk a dugg sawara, nan la ci nit di tooñewaat? Te da ngeen a yaakaar seen goro yi wala seen jabaru frère yi ngeen toog joxuñu leen suukaru koor, ngeen di leen gaaruwaale, ñaari malaayika yi ñu ngi koy bind, te bu ëllëgee bala ngaa jéggi siraat di nga wax lu tax nga ko doon wax, parce que du force, du force. Da ngay gis koo xam ne sax moom koor gi yoonam nekku ci, du woor, waaye bu weeru koor yi xasee teru, faw mu lijjanti nu mu def ba yóbbu suukaru koor. Waaye yow, est-ce que wooroon gënul ngay yóbbu suukaru koor? Pour nit ñi sant la, lu mu lay jariñ? Pour nit ñi xas la, lu mu lay wàññi? Fexeel ba bul ñàkk fayda. Fexeel ba benn nit bu mu toog am fitu jàkkaarloog yow di la wax lu mu la war te wax. Waaye kanta li ñuy wax sa ginnaaw, loolu bu mu la ñor, bu mu la intéressé, parce que segam yonent Yàlla Muhammad la ñu bàyyiwul, segam Yàlla sunu borom subhanahu wa taala moom lañ bàyyiwul, du ñu bàyyi nit. Te képp ku déggul dara, képp ku ñu waxul dara, ñett yi rekk a koy waral. Ka tëdd hôpital, ña nga naan très bien, lii baax na. Ka nga xam ne tàggoo na ak sagoom, kooku ñoratu leen. Ki nga xam ne bu xëyee lu mu ndekkee du ko am, kooku ñoru leen. Waaye kii xëy sol xartum bu ñu gome paase ko, kooku moo déranger nit ñi. Pour lan? Nañu bàyyi nit ñi ak Yàlla. Nit wàccewuñu ko ci kaw suuf ngir muy contrôler nit. Nit dañ ko wàcce ci kaw suuf ngir mu jaamu Yàlla. Wa ridwanullahi akbar, ngërëmal Yàlla moo gën a màgg te jaamu Yàllaa koy maye. Yow koor gi liñ la ci sant defoo ci dara, waaye fu nu waxee nga ne bu ma ko yóbbuwut, xam nga niñ may wax, bërki démb diw sàngam sama wujj wi peccar ko bi, bërki démb sama wujj wi indi na suukaru koor, bàyyil ma leb joxe suukaru koor. Boo ëllëgee ñu toroxal la, torox nga doon bañ, torox nga. Wala natt bi nga yore moom nga jël jënde ko suukaru koor, wala avec bi, pour lan wala pour kan? Yow kay boo amee suukaru koor booy suukare, bu suukar si manqué, suukare ko kër gi. Da ngay gis koo xam ne sax jëkkëram da koy jox ngir lu mu war a def ci koor gi, mu jël ko di bëgg yaa baax, dem yóbbu ko suukaru koor. Su demee ci marché bi, la mu war a jënd sax du jënd normal, parce que amu ko. Te xëy na gor la, nee na bëggul ku ko xas. Man daal benn xas laa ragal, benn mooy boo xam ne maa ko def. Lii daal maa ko def te gor waru ko def. Lii daal maa ko def te jullit waru ko def. Suñu ma xasee dinaa ko yëg. Beneen bi ci des, kiy toog di ko wax, su koy wax sama ginnaaw la koy wax. Waaye ma jàkkaarloog yow, defuma dara, nga bëgg ma corriger ci lu ma Yàlla sant. Pour kan wala pour lan?
Ñàkk fayda képp la. Nañu bàyyi caaxaan, caaxaan baaxut. Yàlla li mu wax mooy su ngeen wooree amaana ngeen am ci ragal Yàlla. Kon su ngeen jógee ci koor gi, li ngeen daan def te baaxut war ngeen ko bàyyi. Beneen bi ci desit, war nga yëg ne Yàlla yërëm na ma, war nga yëg ne Yàlla jéggal na ma, war nga yëg ne Yàlla goreel na ma ci sawara. Kon mbokki internet yi, suukaru koor laa leen di laaj, ndax farata la ci koor wala sunna la, wala boog léegi moom suñu wooree li ñuy wut ci koor mooy faaw ñu joxe suukaru koor, bàyyi ragal Yàlla ga? Loolu nag am ngeen ci paar, war ngeen ñu cee dimbali, war ngeen ñoo wax lan la. Ki ko man def ko, kooku da koo mën. Ki ko tële mënu ko, nañ ko bàyyi. Yow bu naafila jotee doo naafila ji, bu timis jotee mën naa am doo ko julli, su fajar jotee nga nelaw ba doyal, waaye bu suukaru koor jotee nga daw foo xam dinga fa dugg, loo man dinga ko def ngir bañ ko la xas, te Yàlla mi la bind rek moo la waroon a xas mu metti la. Ok, nañu bàyyi loolu, baaxut, nañu ko bàyyi. Koor du caaxaan, koor du puukare, koor du propagande, koor du ngir ñu ne maa ngi woor, koor ngir ragal Yàlla la. Laalakum tattaquun. Waaye dugg ci koor gi, koor gi jeex, kenn xamut looy nuru. Yow lépp loo bàyyi woon bi koor gi jeexee duggaat nga ci. Fi mu nekk nii jàkk yépp soo demee yépp ay fees, kalaasu Sadio Jeng gi ñépp ay dem ci jàkk yi, kalaasu Kumba Jeng gi ñépp ay dem ci jàkk yi. Waaye bu koor gi demee 15 fan talatuñu ko. Xam nga lu ñuy wax? Nañu lijjanti ji suñu korite, nañu lijjanti ji korite gi. Koor gaa ngi jeex kay, liñ doon jaamu Yàlla dañ ko war a yokk. Koor gaa ngi jeex kay, liñ doon def ci lu baax dañ ko war a yokk. Koor gaa ngi jeex kay, liñ nekke woon ci lu baax dañ ko war a yokk. Ngir lan? Bu jeexee ñu xam ne ñun laalakum tattaqun jooja Yàlla dugal nañu ca. Waaw, Yàlla dugal nañu ca. Kon koor ñetti xaaj la. Insha Allahu fas nañu yéene ñetti xaaj yépp ñu def ko benn par benn. Fi mu nekk nii ñu ngi ci awalu rahma, muy 10 fan yu njëkk yi yërmande la, yërmande. Lu tax nag Yàlla ne 10 fan yu njëkk yi yërmande la? Mooy sahru ramadan weeru barke la. Soo arrière tuuti, waxoon nañ fi rajab, ci la ku baax ki déparé woon dem jëli julli mu yont Yàlla Muhammad. Nga jóge ci rajab ñun la saxbaan, nisfu saxbaan, ci weeru saxbaan ci la nekk. Nga jóge fa ñu ne la ramadaan, muy weer wi nga xam ne nag ci la bàkkaar yépp war a la. Mbokk yi, koorug 2023 ak koorug 2024, ñaata nit ñoo wooroon 2023 te wóoruñu 2024? Ñaata nit ñoo wooroon 2023 te wóoruñu 2024? Ñaata nit ñoo bëggoon a woor 2024 te jotuñoo agsi ci 2024? Ñaata nit ñoo ko commencé nii may wax te waruñu koo àggale parce que Yàlla dogalu ko? Yàlla ñu bokk nag ci ñi koy àggale, Yàlla ñu bokk ci ñi koy woor ay at yu bari te mu ànd ak jaamu Yàlla, waaye buñ koy jeexalee Yàlla nañ ci ragal Yàlla. Mbokk yi, fii nu toll nii, kan moo mën a garanti ne weer wii ñu am tey, yaakaar naa 3 fan xawma 4 fan, weer wi man Dame Sakho danaa ko àggale, waaye buy jeex fi damay fekk? Kan yaakaar rek lañu ci am, bëgg itam Yàlla bàyyi nu fi rek lañ ci am. Waaye ñi dem da ngeen a yaakaar ne dañoo yambare, wala ñi dem da ngeen a yaakaar ne amuñuy pexe, wala ñun ñi fi toog da ngeen a yaakaar ay pexe lañ fi tooge. Innama amru isa arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Coobareem ci la leen fi jëlee, coobareem ci la ñu fi bàyyee. Kon nañu ko wax Yàlla, li paas yépp neex na, waaye liy ñëw ginnaaw si tey Yàlla na ko dàq ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mbokk yi, pexe rek, xalaat rek, mébét rek, Bëgg rek, jóg rek, waaye yooyu yëpp bu àndut ak nag jaamu Yàlla. Kon fan la ñu jëm nag? Ak it kon lum ñuy jariñ nag? Ak it nag bu ñu wooree ba pare, Yàlla taxaw nañu tey jii laa war a fay li nga xamante ni si ku ci nekk li nga doon woor, tey laa la ko war a bindal ci sa téere jëf. Waa léegi yow Yàlla war la koo bindal, gis ne doon nga woor, doon nga matal nawaafil yi, doon nga ci saraxe, doon nga dem déglu ji tafsir, doon nga ci jàng alquran, doon nga ci itam dimbali ay nit. Waaye nag bis jot na sa goro waroon la indil suukaru koor, indiwu ko, nga wax ko baat bu ko tee lekk wala nga wax ko baat bu ko tee naan. Est-ce que loolu Yàlla dana la yërëm wala Yàlla dana la jéggal wala dana la goreel sawara? Déedéet. Parce que Yàlla wàccewul nit ñi ngir ngeen di leen xas. Yàlla bu doon day xas doomu aadama moo koy njëkke, waaye dafa teral doomu aadama. Dama ne li ma bind li muy bari bari, nit moo ma ci gënal. Te it mbokk yi, xëy lekkoo, xëy naanoo, xëy ñemewuloo wax loo warta wax, ñemewuloo xool loo warta xool, ñemewuloo def loo warta def, ba ngoon jot muy xiif ak mar képp. Mbokk yi, ñépp war nañ ko moy. Kana satu nag nee na ma moom woor xëy suba naan kaasub kafe yàqul koor, moo ma ko wax. Xam naa loolu nag ni suukaru koor nekke diine ju bees ci weeru koor, loolu noonu la nekke diine ju bees ci weeru koor. Ndax man loolu moom bàyyiwuma ko woon xel, xaw ma woon ne ndekete yoo xëy bëccëgu weeru koor, yor yoru weeru koor, nee na naan ci kaasu kafe nee na yàqut koor. Loolu mbiram la. Xam naa après bu ngeen ko laajee moom ci commentaire yi dana leen ci tontu, waaye man loolu mënuma ci tontu parce que xaw ma ko. Man daal li ma xam mooy weeru koor su fajar xasee xar, yonent bi digle na nañuy yéex a xadd tey teel a dog. Yéex a xadd nag waxuma la nga bàyyi bañ naan asalaatu xayru minam naw mi, jóg julli moo gën a yell, ngeen tëdd di nelaw, nga naan yonent bi nee na nañu yéex a xadd. Déedéet, boobu baaxul de. Moom fexeel ba lu mu xat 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 xat, lu mu yéex yéex, 10 minutes avant ñuy nodd, 10 minutes avant ñuy nodd, war nga bàyyi lekk, war nga bàyyi naan, war nga sangu ba set, war nga socc sa gémmiñ, war nga waajal nag ngir xam ne julli mi ngi war a jot. Waaye toog di xadd rek mel ne ku sant Jaxate wala Siise, toog di xadd rek ba boo moytul nga dégg imaam naan ah kon nag ñu waaj, nga naan déedéet, lii est-ce que salaatu la wala du salaatu? Jaru ko. Soo déggee ñu noddu première noddu, jógal. Waaye diggante fi ngay bàyyee lekk ak fi ñuy salaatoo, lu mu gàtt gàtt war nga koo bàyyi 10 minutes. Waaye léegi nag jàkka yi it moom da ngay waaru de, salaatu yi kenn xamut, da ngay yaakaar sax heure yi bokkuñu. Da ngay dégg kii salaatu toog 30 minutes, dëgg kële salaatu. Fexee la xam yow waxtu fajar ban waxtu la, nga baj koo aj ci salaatu ga, wala boog ñii salaatu fexee ut benn heure boo xam ne su jotee ñu salaatu. Waaye bu fekkee da ngay filmer nga toog, kooku di wax du xam ñaata minute it moo ci des, loolu it mën na indi problème. Mi ngi mel ne léegi salaatu boo xamul ñaata minute a ci des. Kon li gën mooy soo toogee léeg-léeg nga di ko xamal ban waxtu la ñu war a salaatu, mi ngi mel ne nga di ko xamal ban waxtu moom ci la war a arrêté, bu ko defee moom dina ko waaj. Loolu mooy li gën. Waaw, kon nañu fexe ba wut benn waxtu boo xam ne ci la ñuy salaatoondoo, wala ñu wut benn waxtu boo xam ne su jotee ñu xam ne kat waxtu wii su jubsee imaam war na dugg si. Léegi nag Bilaal taxaw na, ma ngay waajal salaatu. Bu ko defee nga arrêté lekk, arrêté naan. Am na ku ma laaj ne ma ndax bu fekkee da ngaa sëy ak sa soxna ci guddig weeru koor, Yàlla dogal sanguwuloo ba fajar jot, léegi foofu nga jóg lekk naan door a dem sangu ji julli, ndax am nga koor? Ma ne ko lu lay tee am koor? Waaye nag li gënoon mooy bi nga paree ba war a tàllal ne 5 minute moo ci des, waroon na fekk nga waaj ko. Waaye li gënoon mooy Bi nga defee li ngay def ba pare, nga jóg, soo ko manee dem sangu ji. Soo ko mënut, bi fajar jotee, bala ngaa lekk dara, nga dindi li ci sa yaram ba mu set, nga door a dem lekk, soo ko mënee. Soo ko tëlee nag ba defuloo ko, lekk nga, naan nga avant ngay julli ji, sangu nga avant ñuy salaatu, sa koor dara nekku ci. Koor li koy yàq mooy lu génn. Waaw, koor li koy yàq mooy luy génn. Kon ñi ngi sant ñépp, di gërëm ñépp. Élection yi nag, nit ñaa ngi ci campagne bi, war a tànn njiitum réew ci 5 at yii di ñëw, insha Allahu. Mbokk yi, jarul xeex, jarul xuloo, jarul weerante, jarul reyante, jarul yàq, jarul def dara. Wax naa ajjuma bële paase nag, ma ne leen ren campagne yi niñ ko waroon a doxale mooy taali rajo di musique di tànqal nit ñi, waru leen. Nañu ñëw ci tafsir yi, ñëw ci conférence yi. Li ñu daan jël di ko jox ci tiset yaag, di ko def ci mitin yaag yooyu, jaru ko. Ñu dem jox ko imaam yeeg borom xam-xam yi, parce que fi mu nekk tafsir a xew de, conférence moo xew. Waaye takki rajo, kii teg musique bële, kii teg musique bële, kii naan bu ma wotee, bu ma paree dinaa de, dara ngeen dul def, parce que du ngeen ci boole insha Allah. Da ngeen naan fas naa yéene, bëgg naa, insha Allahu, suñ ma voteelee, bu ma gañee def lii, te fekk nag muy loo nar. Bari na ku naan buñ ma voteelee ma def lii, ba moo gars yi bàyyi leen rek, dama leen di nax ba ñu fal ma. Naxooñu, sa bopp ngay nax, naxooñu, parce que fii ku fi mën a ñëw, loo fi def ñu yëg ko, soo fi jógee loo fi bàyyi ñu waxtaane ko. Waaye Yàlla gémmiñ gu mu xar dana ci dugal dara. Kon élection yaa ngi noonu, kum ci doon ku nekk bu amee, insha Allahu, xëyal sangu ba set. Xam naa sax gars yi bu ñu xaddee mën na am dañuy dem voter, daal di dellu si toog jàpp seen njàmbur, toog xaar kuy gañe. Ki gën ci réew mi nag, Yàlla na ko fi Yàlla indi. Képp ku ñu Yàlla di falal ak ku manti doon, Yàlla na fekk muy ko gën ci réew mi. Ndax mbokk yi, nit bu doon fal, man kon duma fal ñii de, sama bopp laay fal de, wala ma fal koo xam ne bu ëllëgee bu ma ko falee, bu ma ko soxlaa gis ko. Waaye nit moo koy tànn, Yàlla moo koy dogal. Kon nag Yàlla, yow miy dogal njiitu réew, nga xam ne laata muy judd tudd nga ne at sàngam, waxtu sàngam, diw mooy nekk président de la République. Alaaji Ibrahima Sakho nag nee na ndamul àdduna mi ngi yem ci yaay président de la République, ndax moo jiite ñépp. Sëriñ Babacar Sy Mansour daa jiite Tijaan yi, Sëriñ Muntaxa Mbàkke jiite Murid yi, Cheikh Mahi Niass jiite leen ci Tijaan yi. Waaye nag njiitum réew ku dëkk Sénégal ba ci ndeyam ak baayam, président moo la jiite. Kon loolu du lu ndaw, loolu du ay caaxaan. Ku ko Yàlla jox, bàyyil xel ne wala tasiratu waasiratu wisra uxra, daqaar mënta um ku ko maccut. Lépp loo ciy def, su ëllëgee Yàlla dina la ko laaj. Te mbokk yi, kuy jeex ak luy jeex, kenn du ko jënde fu dul jeex. Te njiitum réew mii day jeex, àdduna bii nu nekk day jeex, te yowmal xiyaam gënu jëm du jeex, te lu waay def loolu lañ lay fay. Ñi ngi sant ñépp nag, di leen bàyyiloowaat xelit nag sunu bis bi ñuy dëgmal, incha Allahu, mu war a nekk la 11 mai. Yàlla nañ ci Yàlla yóbboog jàmm. War a nekk ci rond point Parcelle. Ñu fas yéene ànd koog tafsir Abdourahmane Gaye ci kàttanu Yàlla ak tàggatu yonent Yàlla Muhammad yi nga xam ne ñi ngi ci dëkk bi, war ci ànd ak sàmbu incha Allah, ak ña fa Yàlla war a indi. Yàlla nañu ci Yàlla may ñu àgg ci jàmm. Di nuyu nag borom télé bi muy Sëy Latir, di ko ziar bu baax. Xam naa nag war na lijjanti kaasu café bi ñuy naan léeg-léeg fii ci Thiès Info bi. Loolu war nañ ko lijjanti, te kana satu nekk fi yor caméraman bi di caméra di filmer ba pare nag, waaye léeg-léeg mu teg kaasu café ci koor gi. Bu ñu ko gisee sunu xel di ci dem, loolu mën na yàq émission yi. Waaye di nuyu Alaaji Faal moom itam, di ko ziar bu baax, borom café gi, xam naa moo ko jox café gi. Waaye di nuyu borom xam-xam yi fi nekk te nga xam ne ñi ngi fiy def émission ak fu ñu ci mën a nekkee. Ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Lu ñu fi wax mu jub, ñi ngi koy sant Yàlla. Bu dëngee nag, ngeen baal ñu, lu jub rek la ñu bëggoon. Kon nag mi ngi noonu, lii lañ leen indiloon tey. Yàlla na Yàlla def ko aw yiw, def ko muy barke, def ko muy xéewal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.